Jërë ngeen jëf. Député yu Benno Bokk Yaakaar yi, seen séminaire bi ñu doon def te tëj ko, moom la L'Observateur xëyti jiwat. Ubbil yéenekaay bi. Premier ministre Amadou Ba di candidat bu Benno Bokk Yaakaar, journal bi nee nañu moo teewee woon tëjtal séminaire ba. Député Benno Bokk Yaakaar yi, mboolem lu leen mitti ci doxinu coalition bi, yegge nañu ko Amadou Ba. 25 nit yi jël kàddu gi ca ndaje ma, ñoom ñëpp dellu si ci jafe-jafe yi ñu am. Honorable député Abdou Mbow, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, L'Observateur ne nañu moo njëkk woo ko fay xasan, jël baaraamum duut ko fay mitti. Li leen mitti, nee nañu premier ministre, mooy ministre yi ci gouvernement bi, ñu bari ci ñoom amuñu considération ci nit ñi, rawatina ci ñun député yi. Wax nañu ci wàllu parrainage bi ba xamal Amadou Ba ne ni parrainage bi di doxee dafa yeex, dafa géey, santiruñu ko, amul benn engouement. Lise ko bind ne député yu Benno yi wax nañu seeni dëgg Amadou Ba. Nee nañ ko amuñu ay moyen ngir mën a dugg dëkk bi wut ay parrainage. Sàkku nañu ci moom mu wax ak ministre yi ci gouvernement bi, ndax dañoo seetlu ne ministre yi ci gouvernement bi, ñu bari ci ñoom amuñu benn wegel ci député yi. Avocat yu Ousmane Sonko yi saisir Sénat, di Commission électorale nationale autonome, ngir mu wax ak Direction générale des élections ba ñu jox Ousmane Sonko fiche de parrainage am. Source A mi ngi ñu wax fi mbiri toll. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Sénat daje nañu démb, amal seenub assemblée générale, amit ay ponk yu bari ñu fa waxtaane. Lu jëm ci kalaame gu avocat yu Sonko yi la ca Sénat di tontu, Source A ne nañu waa Sénat danañ ko bind ci lettre jox leen ko. Ñoo ngi bind tontu la, seeni borom war nañ cee jot fii ak jëmmi jamono. Ci jamono jooju, Le Témoin mi ngi ñuy xibaar ci xët mu njëkk ne am na lu mat 20 organisation société civile ak benn yu nekk ci réew mi yu yëkkati seen kàddu di ñaawlu ni ñu gisee processus électoral bi. Ci ñu ñaawlu ak di ko jébaane, bokk na ci li ministère de l'Intérieur nangoogut a delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi ba léegi, te justice bi sant ko ko. Bokk na it ci ni ñuy alda alde ñi fare ci opposition bi, ku fi bëgg a yëngu baa nga yëngal ñu aaye la ko, ku aaye wal sa moomee la wolof yi wax. Karim Wade mi waa këram yi di séntu boobee ba léegi ngir mu ñibbisi, enquête dina kay bind na ne gaañ a ngi koy xàllal yoon wi. Karim Wade mi ñuy xaar ma nga toog ca Doha ga ca Qatar di doxal opération ñibbisi gi waa PDS teg. Enquête tegal ñu ci ne doomi Lay Wade ji di Karim Wade ñoo ngi koy séntu ci Ndakaaru fan yi, ndax congrès d'investiture bi waa Parti démocratique Sénégal war a def ngir investir ko, samp ko ne seen candidat, moom Karim Wade moo ko war a teewe. Journal L'As dañu xamal ne ña newoon ca Parti démocratique Sénégal te demoon, am na ñenn ci ñoom ñu tàmbalee roñu di delluwaat ca parti ba. Sada Ndiaye buub nay kaakeem dellu PDS, Kalidou Diallo dajale nay dëbësam dellu Parti démocratique Sénégal. Sénégal njiitam di Macky Sall moo ko premier ministre am Amadou Ba ñoo ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Waxi koppar li yéenekaay bi di waxtaane ba di ñu wax ne taux d'endettement bu Sénégal kawe na ba jéggi dayo, waaye loolee terewul état bi mi ngi wutaat beneen bor bu toll ci 604 milliards. Li mu bëgg mooy lijjanti ko ba téye ko laata at mi di jeex, ndax bu ñu xasee dugg 2024 dañuy dugg ci année électorale, te réew mu nekk ci année électorale ci Afrique, boo lebee ab xaalis, ña la koy lebal mën nañ cee laxas li ñu naan prime de risque. Ay risque, Tribune nee nañu weesuwul diggam li waa FMI wax ci koom-koomu Sénégal, ndax bu waa Fonds monétaire international taxawee ne Sénégal ndaanaan la ci taux de croissance économique, loolee feeñul ci askan wi, nit ñi tey la ñu gën a sonn. Sud Quotidien nañu loolee waa FMI wax sax day bari na ay économistes yu nekk ci réew mi yu ci àndul, bokk ci ñoom Maysa Babou ak Abou Kane. Forum civil di ñoom Birahim Seck, Sud Quotidien nee nañu ñoom li ñu bëgg nee nañu mooy 166 milliards yi ñu ne FMI da ko lebal Sénégal, ne état bu Sénégal mi ko leb ak FMI mi ko ko lebal taxaw wax nan la bor bi demee. Ñu dem Touba, journal Bés Bi Le Jour xëy na di ñu jottali ndigal li bàyyee ko ci sang bu tedd bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, jëm ci ñu gën a wormal dëkk bii di Touba. Yéenekaay bi nañu sëriñ bi aaye na fa football, aaye na fa politique. Sàkku na it ci police ak gendarmerie ñu jàppale Baye Fall yi ngir ñu gën a mën a waggar ci li mu bëgg ca dëkk ba. Dëkk yeneen mu di Mboro ak Daaru Xuddoos, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne jàmm amu fa, ne askano ñoo doon manifester ngir doon ñaawloo ko jéebaane gaz bay génnee ci usine bu UCS bi, Industrie chimique du Sénégal, ñuy noyyiwaat gaz ba mu leen di jural ay jafe-jafe. Mu juróon ay manifestation ba ñu lakk cité Taïba, lakkit poste de garde bu usine ba. Ñi doon manifester, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne am na ñu bari ci ñoom ñu ñu ci jàpp.
Ngan ak tukki gu ministre intérieur incha Allah war a amal alxamis tey jii ca Tambacounda, moom Sidiki Kaba fekk baax ci googeeg diwaan, war fa dem nemmeeku yenn ci ay bërëb di ay bërëbu liggéeyukaay yu wekku ci département am di ministère intérieur. Mu yem mooy it ak jamono yu gox ba am lool jafe-jafe ci wàllu karange Tamba ci boppam ba ca yeneen wàll. Boo jàllee ba commune Payar, département Koumpentoum, biig rek am na fa commerçant bu ñu fa song bitigam. Ña def lu ni mel di ay waay yu ngànnaayu muur seeni xar kanam, taal bali fital, mu daw, ñu jël alalam di lu mel ni xaalis ak téléphone portable. Xibaar yi bokk na ci wàllu politique gi dugalaat gi am déet ñeel Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Ci fànn woowee, société civile bu Sénégal, 20 ci organisation ci fànn woowee ñoo taxaw di sàkku ci ministre intérieur lu ni mel, ginnaaw dogal ba jibee ca juge tribunal d'instance bu Ziguinchor. Jamono yu Ayib Daffé, Barthélémy Dias, Aminata Touré, Fadel Barro, ñoom gis ne daal démocratie bi ci boppam moo dellu ginnaaw ci réew mi. Ancien ministre, ancien premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne moom it la mu gis mooy ngir gën a dooleel yoon, ngir gën ko màndul, faaw ñu teg ci bopp Conseil supérieur magistrature kilifa gu mandu. Ñu ngi ko xamle ci symposium bu ñu doon amal ñoom kilifa yooye ca Guédiawaye. Assise di waxtaan wi yaa ñeel université Cheikh Anta Diop Ndakaaru, tey la ñuy tàmbalee xalaat yeeg gëstu yi ci université Cheikh Anta Diop. Mu yem ak jamono yu foofee bànqaasub SAES ba.
Fa fare di sàkku ñu ubbi campus bi ak njàngale mi tàmbali ngir étudiants yi. Ñoom SAES, syndicat la ci wàllu njàngale mu kawe mi, woo nañ sax seeni ñooñ ak militant ñu takku taxaw ngir waajali xeex ci fànn woowee. Abdou Thiam moo nekk ci technique bi. Ay xeex syndical pour mu leer, duy dóorante. Jërëjëf may sa ci digital gi. Ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi, ñu yendoog jàmm.
Oriental ba tax na ñu fàttali ko ñaari attaques yu amoon fële ca Kidira, ba tax na kenn ci benn commerçant di naar daal di nañ ko gaañ ba ñu yóbbu ko ci hôpital régional bu Tambacounda. Attaque bi nga xam ne nag moo am ci Payar nag, benn nit gaañuwu ci, waaye yóbbu nañ ci xaalis bu takku ak ay téléphone portable. Ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarmerie nag ubbi nañu l'enquête pour ñu jàpp ana ñu def li nga xam ne moom mooy ñaawteef boobu ci Payar, nekk ci département bu Koumpentoum, région bu Tambacounda. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Jërëjëf Pape Ousseynou. Synergie des organisations de la société civile pour la paix, ci tënk SOSP, mbootaay la gu 21 organisation société civile yu Sénégal séq. Bokk na ci ñoom ONG 3D ci misaal, réseau Siggil Jigéen, GRADEC, Africa Jom Center ak yeneen. La nu bëgg ci ministre intérieur mooy mu doxale na mu gën a gaawee décision bu tukkee ci tribunal d'instance bu Ziguinchor ñeel Ousmane Sonko ngir dugalaatam ci liste électorale yi. Ci weneen wàll googee, kuréel ak organisation société civile ñaawlu ci réew mi tere gi ñeel ñenn ci opposition bi wër di wuti parrainage jamono yu ñu bàyyi ñu ne Amadou Ba di dem fa ka neex. Oumar Mbow.
Lan lay ministère bu ñu dénk biir réew mi xaar ngir jëfee dogal bu juge Sabassy Faye mi nga xamante ni dafa daal di wax ne ngir ñu dogalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi, di laaj bi nga xamante ni Synergie des organisations de la société civile pour la paix, SOSP, samp na ko? Bile kuréel nag dafa daal di indi article 47 mi nga xamante ni dafay daal di wax ne nañu jëfee ci ni mu gën a gaawee dogal bu mel ni te mu jógee ci yoon. Tax nag ñi bokk ci bile kuréel ne ministère de l'Intérieur moo ngi def lu ko neex, bañ a jëfee dogal yi nga xamante ni moom moo nekk ci texte yi. SOSP ne mu ngi ñawlu itam tere bi ñuy tere ñi bokk ci kujje gi ñuy amal seeni ay activité ngir ut parrainage ci jamono ji nga xamante ni candidat bu Benno Bokk Yaakaar moom di Amadou Ba moo ngi doxal di def lu ko neex. Ci loole lépp nag la SOSP daal di xamle ci communiqué am ne am na tiitaange lool ci li ñu war a amale élection présidentielle bi ñu jublu. SOSP di woowaat jëwriñ bi ñu dénk biiru réew mi ngir rek mu dellu si xelam. Bu ko deful nag mooy bi ñu sukkandikoo ñi bokk ci bile kuréel di SOSP, réew mi boo moyul ci tàkk la jëm.
Oumar Mbow. Ayib Daffé, Barthélémy Dias, Soxna Aminata Touré, Fadel Barro, ñoom ñëpp ànd maase ci gis bu nu gis dellu démocratie Sénégal. Opposant yooyu ñoom fañ ko wéer bokk na ci ñu ne jàppe gi ñeel ñenn ñi ak tere gi ñeel yenn ci ay manifestation. Jamono yu ancien ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne moom xalaat ñu taxawal ci réew mi ci bopp Conseil supérieur magistrature kilifa gu moom boppam gu mandu. Ci symposium lañ ko xam ne diblal bu ñu doon amal ci Géejawaay yi. Aminata Ba.
Acteur politique yi fare ci kujje gi ak ñi nekk ci société civile bi, ñoom ñëpp ñu jàpp ni démocratie sénégalaise dafa am lu bari loo xamante ni da ko gàllankoor. Fadel Barro du président Jàmm Gox yi.
Mu duñ sa xeex courant ak dundu gu seer gi. Démocratie boo xam ne xoolal tey ñaata nit ñoo ci dee, ñaata nit lañ ci yàqule, yaay yi nga xam ne seen doom yi ñu ngi ci kaso yi te xamuñ kañ leen a gis, duñ ci wax. Waxasuma sax ñoom Alioune Sané ñi nga xam ne dañu leen di collé ay motifs ba tey jii seen njaboot xamuñ ci lu ñu nekk. Waxatuma ñooñu, xale yi nekk ci biir, mais ñaata lañu? Bu ñu génnee lan lañ leen di def, fan lañ leen dugal?
Ngir ñu gën a sukkali démocratie bi, ki fi nekkoon premier ministre di Mahammed Boun Abdallah Dionne, di itam candidat déclaré ci élection présidentielle bu 2024, jàpp ne nag dafa am ay coppite yoo xamante ne dañ ko war a def.
Am réew, ñetti pouvoir a ko ŋànk. Bi njëkk, ñi nga xam ne ñooy defar loi yi, loolu mooy assemblée. Ñiy exécuter loi yi mooy l'exécutif. Wante ku gisul sa bopp ci loi yi, fa ngay dem fi mbaxan nekke benn, le judiciaire. Kooku dafa war a nekk pouvoir à part, ni ko exécutif nekke, ni ko législatif nekke. Conseil supérieur de la magistrature, président dootu fa toog, ministre de la justice dootu fa toog.
Alternance politique générationnelle ak itam démocratie bu yees nekk juróomi thème bu symposium bi ñu amal ci démocratie ak bonne gouvernance. Ay leader politique ku ci mel ni Barthélémy Dias, Pape Djibril Fall, Aminata Touré ak ñeneen daal di participer ci bi la xew. Aminata Ba, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Recours di clamé ci Cour suprême bu agent judiciaire état def ginnaaw dogalub juge ba ca Avocat Ousmane Sonko kon léegi, gannaaw ba ñu leen ko yëgalee, ñoom am nañ 8 fan ngir ñoom it indi la tontu ci fànn woowee laata chambre administrative bu Cour suprême di sëgg ci moome mbir di dugalaat gi am déet ñeel Ousmane Sonko ci biir liste électorale yi ca yëf ya neb dogal jibee woon ca Ziguinchor. Avocat yu état bi ñoom it dafa clamé mu des kon àtte bi nu ci xaar ci ëtt bi gën a kawe ci réew mi di Cour suprême.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ndaje yu yaatu diglal ñeel université Cheikh Anta Diop Ndakaaru, 26 fan jàpp 27 ci weer wi lay doon ngir waajal gi ñeel rentrée 2022 2023. Loolu nag ne ab ndaje, ngeen baal ma, ñu fàttali ni li ko waraloon waajal ubbite googu mooy tëj gi ab diir ndax lu fa jaaroon ne fitna ak ay yàqu-yàqu yoo xamante ni daanaka kenn xamul nu mu toll. 1er jàpp 2 juin 2023 la woon. Pàttali geeg Ibrahima Diamé.
1 fan ak 2 fan ci weeru juin 2023, yëf yi métti woon na lool nag ci biir bërëbu jàngekaay bile. Daanaka safara si ak saxaar si, foo toll ci biir Ndakaaru yaa ngi koy seen. Ay étudiants ak ñu nga xamante ne jóge nañ fu kenn xamul daal di kon yàqati Ndakaaru, ba tax na kon université kenn mënatu ko woon xàmmee. Ñenn ñi di koy méngale sax li xewoon ak mai 68, ñeneen ñi jàpp ne lii moo gënoon a catastrophique ci wàllu yàqute. Li ko dalee direction bu COUD, jaar CESTI, faculté des lettres et sciences humaines, ba ci faculté de droit, ba faculté de médecine, foofu yépp dañ ko daal di woon rajaxe, lakk ko. Oto yi, rawatina auto service yi, dañ leen lakkoon, salle de cours yi naka noonu ak amphithéâtre. Li nag taxoon ñu daal di dakkandi cours yi ci biir campus bi, daal di tëj fi ñu fi étudiants yi daan jànge, waaye tamit fi ñu logé woon, maanaam campus pédagogique beeg campus social bi. Depuis lors nag ba tey mënuñ ko ubbi. Mu mel ni ay tâtonnement yu bëri bëri. Tantôt ñu ne reprise bi dañ koy def ak cours en ligne, maanaam cours à distance, étudiants yi bañ ba lànk. Tantôt ñu proposé ubbiwaat campus pédagogique bi, bàyyi campus social bi. Ba tey étudiants yi ne loolu du dal. Li ci mujj nag ci proposition kilifa yi mooy ñu randal lii di ubbiteefu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Ñu ngi junj sànqam ndaje di assise ngir université waajal gi ñeel ubbite gi jamono yu waa SAES, ñoom di syndicat autonome jàngalekat yi ci daara yu kawe yi, ñoom di yëglu bu nu sañoon daal ñu ubbi na mu gën a gaawee université yi. Syndicat autonome enseignement supérieur bu Sénégal taxaw takku jatu ba diis di wax sax ci ay farandoom ñu daal di ñoom it waajal xeex yoo xamante ni mënut a ñàkk bu fekkee li ñu bëgg amul di ubbite gi, muy wàllu plan d'action bu am envergure di ab dayo. Diwaanu Kaolack moom, tëjuk campus social di fa étudiants yi dundee ko yeewoo. Loolu nag bu ñeel université Sine Saloum, El Hadj Ibrahima Niass, amical étudiant yu diwaan nga ñoom rafetlu wunu ko. Bokk na ci jafe-jafe ñàkkum personnel, ñàkkum courant ak yeneen. Ci conférence de presse nag lañ doon sàkku ñoom it ubbi gi ñeel campus social bi ci Kaolack. Fatou Mbow.
Yéexaay bu ñu nemmeeku ci ubbiteem campus socio pédagogique bu université Sine Saloum daal dinay jur ab coow. Amical bi ëmb étudiants yi nekk ca USSEIN mer ba futu, ñoom ñi nag di sàkku ñu daal di koy ubbi nu mu gën a gaawee. Ibrahima Ngom di sàlloo seen kàddu.
Université du Sine Saloum, ubbiteem dàq nañ ko benn ba ci ñaari yoon. Ñu ngi jëm ci ñetteelu yoon bi. Li ko waral mooy dañu am problème boo xam ne état fayu ko ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu lekk bi. Dem ba ay étudiants jug ne dañuy jàngi, loolu yaakaar naa gàcce la ci réew. Ñu ngi ñaan nag état mu taxaw ci lii nii ci ni mu gën a gaawee.
Ñàkk a yeggali seen locaux yi, wàllum courant ak yeneen i daal di leen di sonal lool.
Depuis ñu sos université bi en 2013, ñu teg xeer bu njëkk ci université bi, ba tey may wax ak yow ni travaux yi mënul pare. Nga xam ne ñu dañu koy ñaawlu. Bokk na ci li ñuy ñaawlu encore une fois, ñu toog nekk ci ay abri yoo xam ne dañu ko abal lu mot 4 weer, électricité amul ci campus de Kaffrine, te foo amul courant kenn mënu faa jàng. Ñu yokk li nga xam ne moom mooy personnel administratif bi, parce que loolu ci ñun lay impacté.
Yile étudiant nat di wàññi jafe-jafe yu ñu jànkoonteel tax ba ñuy dànkaafu. Ibrahima Ngom.
Nga xam ne ñoo am bac 2019 ba léegi mënuñoo pare. Ministre de l'enseignement supérieur, ñu ngi koy woo mu xoolaat wàllu doxalinam. Bu situation bi réglé wul fii ak fan yi néew, dinañ gis leneen loo xam ne nii bëgguñu ko woon te bëgguñu yegg foofu.
Niki noonu, kuréel bi ëmb amicale des étudiants bu université bu Sine Saloum nag di ñaawlu situation yi am ci yeneen université yi nekk fii ci Sénégal, tax ba ñuy xamle ne dinañ indi seen njàppandal seen yeneen xaritu étudiants yi, rax si dolli ñu bëgg Ñu gën leen a jox gëdd.
Assane.
Bismillah.
Dañu koy daal di door rek wàllu football ak équipe nationale bu Sénégal moins de 17 ans yi. Ñoom ñi ngay amal maanaam ay jogante xarito ca Turquie, ci Antalya. Foo lañ koy daal di amal boobu ak léegi. Ni ki démb nag daal nañu amal seen ñaareelu jogante seen digg ak Russie la. Ndam demul, ndam dikkul, kenn dugalul moromam dara, maanaam dañoo daal di def match nul. Waaye ki nga xamante ni daal moo di seen sélectionneur di Serigne Saliou Dia ma ngay rafetlu taxawaay bi nga xamante ni gune yi am nañ ko. Ñu déglu ko.
Ben d'abord dañuy féliciter xale yi. Je pense tey ils ont fait le match qu'il fallait, parce que match préparation yi, donc au-delà du résultat, li gën a am solo mooy li nga ci jàngate, mooy contenu bi nga xam ne am na ci. Parce que face à des équipes yoo xam ne de temps en temps dañuy am benn bloc bas, voilà, dinañu jàngal que ni war nañ gën a am patience dans le jeu, dinañu jàngal que ni aussi war nañ am efficacité, dinañu jàngal que aussi war nañ am contrôle du ballon et du jeu. Contrôle du ballon, ça veut dire qu'il faut ñu am maîtrise bu baax. Contrôle du jeu, il faut que ça veut dire que ñu préparer que bu ñu perte bal, ñu bañ ñu contre attaque, parce que tey boo xoolee presque Russie loolu la def. Voilà, ils étaient repliés, donc ils doon xaar suñu erreur pour def ko. Ils ont failli l'avoir. Donc moo tax je le disais tantôt, suñu chantier mooy efficacité bi un peu, et tey ça s'est reflété parce qu'on n'a pas marqué de but, et aussi un peu concentration bi nga xam ne équipe war na ko am à des moments yoo xam ne vraiment warul may dara. Donc ci genre match yi, encore une fois, la ñuy mën a progresser. Ci genre match yi, encore une fois, la ñuy mën a gën a ñàqale, ñu xam ni fañ jëm moo gën a metti foofu fii nga xam ne moo fa lañ toll. Ça va nous servir, ça va nous permettre encore une fois ñu gën a projeté wu ci match yi nga xam ni mooy ñëw.
Fu ñuy jëm moo di Coupe du monde bi nga xamante ni dañ leen ko daal di jagleel, mu nar a door kon bokk ci njeexitalu weer wi jàpp weeru novembre. Leneen li nga xamante ne mën nañ ko ci wax itam moo di ñoom niki samedi suñu gaynde U17 yooyu la dinañ amal itam geneen jogante seen digg ak ñi di waa Ouzbékistan lay daal di doon. Ca ndorteel gi nag ci googule tournoi jotoon nañu am ndam 4-0 seen digg ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Panama. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane ki mbirum Sadio Mané. Moom nag daan na investisseur, ndax dafa daal di jëkk jënd kon bokk benn club buy évoluer ci National 2 foofule ca France di Bourges Foot 18. Niki kon bokk démb la ñu ko dal di siiwal. Gannaaw loole, kenn ki nga xam te ne bokk na ci nga xam te ne daal ñu di ay conseillers di Bakary Cissé, di suñu naataango, am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko ci micro Mamadou Ba.
Ñëwul pour jël xaalisam sànni ko ci biti, non, dafa ñëw pour investir ci club. Ñëpp xam nañu ni investissement ci équipe de football du lu yomb, mais tamit équipe de football, boo gisee performance équipe de football, tout le temps compétition la ñuy wax. Sadio xam na ni pour que équipe am mën a yéeg ci kaw, il faut que mu mën a dem compétition bu baax. Te tamit compétition boobu boo koy def tamit, da nga koy def ak ay joueurs yi nga xamante ni ñoo xarañ, te loolu lañ nekk di liggéey fu mu toll nii.
Justement, joueurs yi ñu ngi wax ni ku mel ni Moussa Konaté, est-ce que mu confirmé ni ñëw na? Est-ce que am na tamit yenn joueurs Sénégal yoo xam ne yéen ciy liggéey pour ñu ñëw ci équipe bi?
Pour Moussa Konaté, mën nañu confirmer ni effectivement waxtaan nañu ak moom depuis pratiquement 3 semaines ci waxtaan bi. Joxe na accord de principe am, léegi démarche administrative yi lañ nekk, te yaakaar naa ni si ay fan yu néew effectivement Moussa Konaté dina nekk sociétaire bu Bourges Foot 18. Am na benn joueur bi nga xamante ne Mayoro Ndoye la tamit la tudd. Moom ak Sadio Mané daje nañu Génération Foot balaa ñuy dajewaat Metz Football Club. Daaw Mayoro Nancy la nekkoon, te ren nag la ñëw fi nga xamante ne mooy Bourges. Moom tàmbali na football déjà. Peut-être tamit yeneen footballeur sénégalais ak wala yeneen footballeur grand nom du football africain dinañu ñëwaat ci équipe bi.
Justement, est-ce que prévoir ngeen par exemple ay partenariat ak ay académie wala club yi nekk Sénégal?
Waaw, ñu ngi waxtaan ak ay club yi nga xamante ne ñu ngi Sénégal. Sadio si boppam dafa fas yéene créer li nga xamante ne mooy académie am. Dinañ ko bàyyil moom mu joxe li nga xamante ne information boobu au moment opportun, mais pour l'instant je peux vous dire effectivement que mu ngi négociation ak ay club, te club yi tamit jox nañu li nga xamante ni mooy ay arguments yu solide pour que mu mën a am li nga xamante ni mooy partenariat ak ñoom.
Ah, alaaji, ma nga noonu de. Yàlla nañu Yàlla may rek ñu mën a suturloo rek.
Jënd équipe.
Ah, macha Allah, jënd équipe.
Doon la Sadio macha Allah, jàmbaar la de.
c'est un bon Te yaakaar naa ni c'est une manière de dire aux gens aussi nañu investir ci côté googu, parce que boo xoolee ñu si ëpp dañuy faral di investir ci yeneen secteur d'activité, te boo xoolee sport, rawatina football, secteur bi nga xamante ni boo ko rentabiliser, mën nga cee gis sa bopp, ñu bëri jëriñu si. Et je pense que Sadio a bien vu dem jënd club boobu. Ci des rek mooy ñaanal ko.
Parce que ñi xamul loolu dañ naan waaye lan jënd équipe, lan mooy rentabilité bi quoi.
Ah, ak am solo.
Waaw, yéen xam ngeen ko, mais xam nga auditeur
équipe bi bu fekkee dox na, mën na màgg ba am tolluwaay Paris Saint-Germain wala Olympique bu Marseille.
Très bien.
Te bu ñu demee ne diwoo ko moom, kon xamal ni kooku moom day wéy ba tey di lekk ci xaalis football, donte nag am na ay risques.
Yàlla na ko doon.
Amiin.
Jërëjëf.
Ayca, ñu daal di kon bokk wax ci leneen, Alaaj Assane. Maanaam ki nga xamante ni moo di Matar Ba. Matar Ba moom, ni ki démb dañ ko daal di tabb kon bokk mu daal di diriger benn kuréel bi nga xamante ni day yëngu ci wàllum dopage, maanaam di ko xeex.
Jële ko ci li nga xam te moo di wàllu sport. Moom nag ni ki démb lañ ko daal di kon bokk tabb à l'unanimité, mu daal di jiite kuréel googule. Bu fekkante ne ni Cheikh Sidou Sylla mbiram pare na, kon bokk ñu daal di ko déglu mu indi ay leeral ci mbir moom nga xamante ni ni ki démb kon bokk lañ ko doon amal foofule ca France. Cheikh Sidou Sylla, Abdou, daf mel ni gisoo ko, waaye ma nga noonu may gis, daf mel ni moom ay gëtam baaxul nag, Cheikh Sidou.
Abdou teel na waaye.
Kay, mu ngi noonu.
Par acclamation la ñu fal Matar Ba président de la conférence des parties ci convention internationale buy xeex contre dopage ci sport bi. Matar Ba, groupe Afrique moo proposé candidature am. Nee na élection bi nag ndam la pour diplomatie bu Sénégal.
Yàlla bu baax nag, di julli ci yonent ci lim ñu may ñu fekkee, di gërëm bu baax nag le président Macky Sall, parce que li am tey percée diplomatique la boo am solo, boo xamante ne ci loxoom la jaar, ci ndigalam it lañ fi ñëwee pour mun a def li nga xamante ne moom mooy pal gi ñu fal fi. Li am solo mooy Afrique jël Sénégal jiital ko pour que ñu mën a jiite kuréel googu, pour mën a xeex lépp luy sénébar, lépp luy dopage ci wàllu tàggat yaram.
Matar Ba dina xeex drogue bi ci sport bi, waaye dina am beneen liggéey, ndax réew yu bëri duñu cotiser. 15 réew, Sénégal ci la bokk, ñoo nekk à jour ci seen cotisation, alors que kuréel bi mu ngi am 191 membres.
Mu doon tool mooy dañ lay dagal waar waar la boo xamante ne il faut ñu gën a sensibiliser nit ñi. Ni ñu koy defee nag, wax nañu ko ci suñuy réunion, mooy il faut ñuy dem ci kuréel yi fi ñuy daje ci Afrique ak ci monde bi, pour mun leen a gën a wax, ñu gën a xam ne farata la ci ñëpp.
Voilà, kon boog mi ngi noonu di ndokkale Matar Ba, moom mi nga xam te ne moom fi nekkoon jëwriñ gu yore wàllu tàggat yaram bi. Xanaa rek ñu daal di ko jeexale ak El Hadj Assane ak résultat lii di Ligue des champions. Jàppale ni nag ni ki démb Paris Saint-Germain moom daal dina am ndam lu yaa ci diggante ak ñi di waa AC Milan, 3 bal ci dara. Fi mu toll ñu ñoo féetee ci place bu njëkk bi seen classement. Ba tey ci groupe googule, Newcastle moom démb dafa daal di ñàkk ci diggante ak Borussia Dortmund 0-1. Groupe G bi, Young Boys de Berne moom Manchester City moo ko fekk ci dëkkam, daal di ko daan 3-1, doublé kii ngi nga xam te moo di Erling Haaland. Leipzig moom mujj naa am ndam démb diggam ak ñi di waa Étoile Rouge Belgrade, 3 buts à 1. Groupe H bi, FC Barcelone moom mujj naa am ndam itam diggam ak ñi di waa Shakhtar Donetsk di waa Ukraine, 2 bal ci 1. Royal Antwerp moom mujj naa ñàkk ci diggante ak FC Porto, 4 bal ci 1. Groupe E bi nag, Celtic Glasgow ak Atlético Madrid dañoo daal di def match nul, deux buts partout. Feyenoord Rotterdam moom itam mujj naa am ndam niki démb ci diggante ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Lazio Rome, 3 bal ci 1. Niki tey ji incha Allah dañu daal di kon bokk amal li nga xamante ni moo di Ligue Europa. Xel mën a dem nag ci Olympique bu Marseille bi nga xamante ni am na ay doomu Sénégal ca nekk. Ñoom nag tey jii ci ngoon seen digg ak ñi di waa AEK Athènes di club bu Grèce, incha Allah.
Macha Allah, tout complet.
Waaw, mi ngi noonu.
Jërëjëf Cheikh, félicité Matar Ba.
Waaw, quand même.
Ñu koy ñaanal ndam ci mission bu bees boobu.
Incha Allah, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Dina ko am, ko baax la.
Incha Allah.
Moom sans façon.